Ñaa itam sore lool fi mu ne diggante ay déeg ak ay dex, ay taataa yéen ngi fi yoo xam ne naqari naa dox loolu bu naatee. Maa bëgg ni jéem a fexe ba di mag ñëpp ñu def ko goudron. Loolu moom may na ko. Maanaam war naa ci 200 kilomètres yoo xam ne maa ko fas yéene defal sama bopp. Waaw, maa ngi ñaan tey yëpp lu waay mën yoo xam ne gi goudron la ko soxla, bu dee xeer yu weex, bu dee yu ñuul, bu dee xonq, bu dee suuf sa ber ba baaxee bu waay mën na ko bu noppal kay liggéey. Ma ko defee ba noppi denc naa 10 milliards yoo xam ne bëgg naa ko joxe. Bu ñu defee lay mën ba noppi ma teg ci loolu, danaa jàpp na kay liggéey dana tax 200 téeméer yu dana ko mën wala ku saa bàyyi dana ko mën, wala bu ko waree ëpp da ko war a ëpp, incha Allah.
Nee na moo tax mbokki taalibe bi yépp mu yëgal leen ne moom liggéey boobu fas na ko yéene tàmbali. Ndax nee na dëkk bi léegi dëkk yi sore na, am na diggante mbedd yoo xamante ne ay ndox jaar na fi, ay dëkkuwaay sori na, moo tax bëgg na mbedd yu mag yépp mu def ko ay goudron, def ko ay tëli. Moom ci wàllu boppam nag sasoo na, bëgg na cee def 200 kilomètres yoo xam ne bëgg na koo tëli ci biir dëkk bi, yoo xamante ni moom moo koy tàmbali boppam. Nee na nag taalibe yi mosu leen a laaj, te xam ne na ay yittey boppam sax war na leen koo laaj, rawatina yittey Sëriñ Tuubaa. Waaye nee na li tax daawu ko def, joxe bi dafa jiitu laaj bi. Waaye nee na fi lii nag moom fas na ko yéene tàmbali te bëgg na taalibe yi yépp ànd ceeg moom. Bu loolu jàllee, moom ci boppam denc na 10 milliards yoo xamante ne nii dana ko ci tàmbalee dugal ko ci. Nee na 10 milliards yooyu tamit yéen taalibe yi mi ngi leen ciy sant, ndax yéen taalibe yi yéen a ko jox ak liggéey yi nga xamante ni da koy liggéeyal sëriñ bi te ngeen ànd ko ak moom. Kon 10 milliards yooyu tamit ci biir cant ga ngeen. Nee na waaye fas na yéene, mi ngi ñaan taalibe yi lépp lu waay man, ku am xeer wu ñuul, moo am ko am xeer wu weex, moo ko am ko am suuf, moo xam ko am xaalis, moo xam ko am ciment, na ko fas yéene indi dugal ko ci liggéey bi ànd ko ak moom. Nee na lépp lu waay indi tamit dana la wax fañ koy teg. Buñ ko tegee ba mu dagee tamit dana waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa réew mi, kilifay réew mi, ñu jàppale ko ci ànd ak moom liggéey bi, ndax ñoom seen xam-xam jëm na ci loolu. Bu ko defee ñu jàppale ko ci liggéey bi. Nee na loolu daal mi ngi leen koy soññ te di leen ko yëgal, di ko yëgal taalibe yépp.
Digg bi am 25 fan, mu digle ñu teg xeeru lijjanti tëli yi mu bëgg ñu lijjanti ko. Muy fépp fu ab 30 mètres nekk rek, jóge ci corniche bi wuti 120 mètres ba ñeenti xiblay dëkk bi daj na fa tëli dem. Loolu itam amoon na xekkam boo xam ne man bokk naa ci ña ko xam te mu wax leen ko, dani njaayum kër Tuubaa yi tere naa ko ba tàyyi mu tëj. Seetlu naa nag ni ñiy jaay dañoo gis kuy jënd, waaye bu ñu gisul kuy jënd du ñuy jaay. Léegi nag ñiy jënd li leen tax di jënd weesu bëgg a jege yoon wu mag wi ak bëgg a jege jaayukaay yi. Ma bëgg nag fu kër sori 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 ab tëli dem fa, jaayukaay yi dem fa, hôpital dem fa. Bu boobaa koo fa may kër dana fa toog. Waaye fii ne ñu ci bari fa nga leen bëgg a yóbbu sori gaay tax ak tubaranke ñàkk mën a ñëw gi. Mooy nag loolu laa koy dindee, bu ma tëlee fépp fu ne ma yóbbu fa courant, yóbbu fa ndox, koo moyti kër dana fa toog, kii jaay du gis ko jaay ku jënd. Loolu nag jëru koo mën. Ci bis boobu mu wax nag di 25, defe naa bisu àjjuma la. Boobaa tam am na ci xikam, ndax ñu bari dañuy daa bëgg ñu léemul ma dëkk bi, waaye la mu wax ni nañ ma ko ci fasal mooy naa ci am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Waaye booba mi ngi sarax, mi ngi ñaanal boppam. Ba mu dellusee ba dellusiwaat nag la làqu. Moo tax tabaski googu jëru ta wax ba ñu ñëwee dañuy baax na bu ñu wax.